Ci ànd bi ak Télé Futurs Médias, Soir d'info, ñu àndaat rek ni ñu koy defee saa su nekk ba gannaaw 20 heures bi, daal di dalal it suñu beneen gan, waxtaane ba tey li nga xamante ne moo di wàllu actualité. Di ci profito di leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar te leen di jox seen wàccuwaay. Ñuy ñëw it ci wàllu actualité, ni ma ko waxee ci ponk bu njëkk bi, dina bokk ci li nga xamante ne rek moo di question orale bi député bi di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly daal di déposé fële ca Assemblée nationale, ngir nag ñu indi ab leeraange ci ñaar ñi nga xamante ne tekki nañu seen ndombal tànk gannaaw ba ñu demee teewal Sénégal fële ca Genève. Dinañ ko gën a yaatal ak moom mi nga xamante ne teew na fii ci plateau bi. Kilifa gi, dalal jàmm.
Merci beaucoup, maa ngi lay sant bu baax, di am mbégte si dal ci plateau bi, di ñaan ñi nga xam ñooy seetaan yëpp, sama borom defal ñu ñu jële fi njëriñ, incha Allah.
Jërëjëf. Dinañ ñëwit ci li nga xamante ne moo di xibaar yi ak rédaction bi, nuñ koy defee saa su nekk. Buñ ci noppee def it beneen invité boo xamante ne ci ñaareelu pàcc bi la yoon koom lañ koy jagleel. Bokk na ci rapport bi nga xam ni Doing Business fësal nañ ko ci atum 2019 ak jéego yi nga xam ni Sénégal jot na ko ci def. Leneen it di sommet Russie Afrique mi nga xamante ne it tey la tëj. Du ñàkk dinañ ci dellu si ak suñu gan di professeur El Hadj Alioune Diouf, nekk professeur d'économie internationale, di jàngale fële ca ENA. Ñuy àndit jeudi bu jot ak Pape Djibril Fall. Pape, maa ngi lay nuyu.
Rab, maa ngi lay fay bu baax, di kontaan trop ci retrouver la ci plateau bi, di nuyu sunu gan gi bu baax, Serigne Abdou Bara Dolly, di sant Yàlla bu baax, di nuyu tamit sénégalais yi ñuy seetaan ci biir réew ak ci bitim réew.
Aha, sëñ Abdou Bara Dolly, tey dañoo xëy rek dégg question orale nga yóbbu ko ca président Assemblée nationale ngir ñu indi leeraange ci li nga xamante ne moo xew fële ca Genève gannaaw bañ tekkee ndombal tànk kii di Moustapha Ka ak Samba Ndiaye Seck.
Waaw, li tax mooy li ma ko yoon maye rek ci article 96 code électoral, ci code règlement intérieur Assemblée nationale, mooy député bu nekk am nga sañ-sañ pour maanaam déposer question orale ak question actualité ak question écrite. Yàlla dogal na maanaam am na loo xam ne bëgg nañ mu leer te leerul te xamuñu ko. Comme bu fekkente ni am na nag te ñu xamante ne am nañ sañ-sañ bi nga xamante ni moom la ñu yoon may ñu bind maanaam li nga xam ne mooy question orale, déposé ko salle président Assemblée nationale pour jagleel ko ñaari ministères yi, ndax jagleeluñ ko benn ministère, ndax ministre de la justice mooy ñi nga xamante ni ñi demoon foofu lañ jóge dem. Mais ba ñuy dem lan lañu yóbbu woon ak ban demee lan lañ fa wax ak lu tax bi ñëwee ñu am maanaam sanction bi ne ministre affaires étrangères, ku ne xam ne moo diplomatie bu Sénégal. Lu mu fi wax lu nekk dafay engagé diplomatie bi. Loolu moo waral bi nga xamante ne maanaam dem nañu, lan mooy ndey maanaam loolu la ñu wax foofu noonu méngoowul ak li nga xam moom la ministre affaires étrangères wax ak moom mi leen yónni woon, ak lu tax que maanaam bu ñu demee ba ñëw, engagement yi nga xam moom lañ fa def ak lan fa signé, est-ce que dafay continuer concerner état Sénégal wala duñ ko annulé? Yooyu yëpp ay laaj yoo xamante ni ñi nga xamante ni tey ñoo yore nguur gi, sañ-sañ boobu nag war na ñëw pour teewal ñi teewal pencu ndaw réew.
Communiqué yi ñu bind doyu la ñaari ministère?
Xam nga loolu doyuñu ndax communiqué la rek, mais li nga xam ñoo war a am information mun ñu représenter peuple ak peuple bi xamuñu lan moo xew ci ginnaaw. Kon nag yoon def na ñun li ñu yoon may, nga xamante ni boo jëlee règlement intérieur Assemblée nationale, ñeenti article bu moo fi nekk, ñeenti article yëpp pour jëm ci mbirum nguur gi, ñett yëpp dindi nañ ko, mu des benn article muy 97 moo jëm ci li nga xamante ni mooy déclaration politique générale. Léegi ku ne xam ne dañ na. Boo jëlee article 98 mooy li nga xam mooy question de confiance, ku ne xam na ni loolu tamit dindi nañ ko. Boo jëlee article bi nga xamante mooy 99 yi, mooy li nga xamante ni mooy mission, maanaam mission du censure buy daane gouvernement, loolu amatul. Kon 96 kese la Assemblée nationale dese. 96 boobu nag ci laa sukkandiku ci li nga xamante ni tey war naa mën a am Assemblée nationale, muy loo xamante lu leer lay doon, jóge ci nguur gi, ñëw wax ak député yi, wax ak askan wi, pour ñu xam lan moo nekk ci rapport ak lan moo nekk ci ginnaaw ba dàq leen.
Pape.
Waaw, man déjà dama koy féliciter ndax lii moo tax ñu teg leen fa, et je pense que ne askan wi dañu yàgg a jooy aram. Dama koy faral di fàttali di wax ne sëñ Fallou daf daan wax ne li gën a li yées ci kilifa mooy sa njaboot saa bu ñu la soxlaa seen xel jël la. Et je pense que ne sénégalais yi tey ji boo defoon micro trottoir, kenn ku ci nekk nga fekk ko ci soxlaam ne ko ndax yaa ngi ciy xaar Assemblée nationale, gëwuma mu wax la ne la ñoom la ciy xaar. Donc ñu assumer responsabilité, c'est extrêmement important. Leneen li nga xamante ni jàpp naa ko par rapport ak limogeage u maître Moustapha Kabi ak Samba Ndiaye bi, mooy que ne c'est l'État qui était à Genève.
Samba Ndiaye.
Loolu jusqu'à la preuve du contraire mënuñoo wax ba état amu fa woon. Leneen li mooy dossier international yu mel noonu yëpp, saa bu ñu koy liggéey dañ koy préparer minutieusement, Ci cabinet ministre de la Justice ak ministre des Affaires étrangères, ñu def ci ay homologation, ay validation ba mu yegg, ñu doog a dem. Ñii dem ay lantinoor la ñuy dem, dañuy dem rek pour présenter un rapport qui a été déjà conçu, fini. Donc je pense aussi que il faut que ñu arrêter nax askan bi. Te li mu wax mooy le peuple a droit à l'information, donc il faut que ñu am information. Maintenant moom li ñu koy laaj mooy pourquoi maintenant, pourquoi ci limogeage bi? Parce que tamit depuis 2012 am nañ ay limogeage yoo xamante ni xëy na inexpliqué. Lan moo tax limogeage bi intéressé la ba nga jàpp ne war nga ci def question orale?
Waaw, man 2012 nekkuma député, 2017 laa nekk député. Li fi amoon te nga xamante ni jaaruwut, moom laa bëgg deetu fi am. Moo tax bi ñu ma falee 2017, ku ne xam na ni Assemblée nationale na ma fay doxale ak na ma fa taxawee. Yaakaar naa am na ay changement yoo xam ne bëgg nañ ko donte dañ faa néew doole. Mais li Sëriñ Abdou Lahad doon wax, comme ni nga ko tàmbalee, mooy képp kuy xeex si dëgg, nga wéet ak nga ñàkk saa wéet, na nga sa nekk, ndax dëgg mooy liy mujj. Moo tax que man ma jël engagement fas yéene maanaam donte du législatif bi, xaw ma dama fi nekkaatam déet, mais li mu fiy xeex muy dëgg, ñeneen ñi nga xam ñoo war ñu ëllëg su boobaa ñu mën a xam ne dëgg googu noonu pour ñu mën koo suuxat ci Li may xeex si xeex mooy am ay dëgg ak ay réalité ak yoo xamante ni tey lu ñu war a def la, ñu war koo def, ñu ñëpp ñu ànd si def ko pour que maanaam ñu ñëw leeral peuple bi, leeral askan wi li nga xamante ni mooy li xew.
Looy xaar ci xeex bi exactement?
Ndax li ma wax mooy am na lu ne si ginnaaw. Léegi li nekk si ginnaaw lan la? Tey jii ku ne xam na ni décret moo faloon ñooñu. D'accord, ñoom ba fay dem demuñ fa seen bopp, dañ fa dem pour état du Sénégal. Mais état Sénégal am na engagement yu mu fa jël. Engagement yooyu ñu fa jël, yan engagement la? Est-ce que engagement yooyu ñoom comme dàq na leen day niil wala nan la ñuy def pour continuer loolu? Il faut que tam loolu lépp ministre bi nga xamante ni tey mooy ñaari ministre yëpp ñoo mën a ñëw si penc ndaw réew mi, comme ni ñu ko loi waxee, ñëw leeral peuple bi, leeral député yi, ñu mën a xam aussi tamit fan la ñu mën a tegal suñu tànk pour continuer xeex boobu noonu.
Léegi bu fekkee ne li ngay wut ci ministre yooyu, su fekkee ne maanaam tàngamlu nañ la, wala su fekkee ne li nga ci bëgg mënoo ko ci am comme réponse, ndax tey jii mën nañu xaar sëñ Abdou bind le comité des droits humains bi nekk Genève, wax leen ne leen ñi fa état du Sénégal yónni woon kat, bi ñu dellusee dañoo tekk seen ndombo tànk, te ñun en tant que parlementaire xamuñu lu tax. Est-ce que pare ngeen pour yóbbu xeex bi à ce niveau là?
Waaw, loolu moom pare nañ si, ndax premier pas bi mooy lii. Xam nga nit ki moom bu fekkee ne dafay doog a tàmbali, mu leer na li muy tàmbali nii jàpp na dana si am ndam, ndax ñoom ñi mu wuñoo bañ a wuy si, ndax li ñu tënk moo leen tënk, muy constitution ak règlement. Ndax dañ leen a fal pour décret, ñu fal ñu pour nommer, pour maanaam peuple woteel ñu, ñu ñëw tegal fi peuple bi. Kon fekkente ñun am nañu ay sañ-sañ yi nga xam ne moom la ñu yoon may, sañ-sañ yooyu noonu war nañ ko mën a jël. Comme Yàlla dogal na jël nañu ko, li ñuy xaar nag, comme li ma wax sànq, mooy président Moustapha Niasse mën naa yóbbul sama bopp li nga xam ne mooy demande yi. Demande yi moo nekk nii: benn bi dama ko déposé table secrétaire général bi nga xam mooy Assemblée nationale, benn bi ma déposé ko si table président Assemblée nationale. Yii dama ko dul yónni kenn, maa dem ba sama bopp ma déposé, ñu defal ma ay décharge. Li nga xam moom laay si séntu nag mooy ku ne xam na ne président Assemblée nationale, yaakaar naa ne dana jàpp ne respecté na règlement intérieur. Respect règlement intérieur boobu nag, tant que ñu ngi koy respecté, lépp lu ñu si war a def lu nekk war nañu ko mën a def pour ñoom ñu ñëw le meilleur délai pour que leeral peuple. Te loolu plénière lay doon, te jàpp naa ne loolu dana am, ndax xanaa du ñu fi nekk rek pour di def lu leen neex, te bu ñu leen wooyee assemblée duñ ñëw. Te yaakaar naa li ma wax mooy bu fekkente ni code bi li muy rëy rëy, muy règlement bi, daanaka ëpp na 100 paas, ëpp na maanaam 600 article. Tey ñu jox ñu maanaam ñeenti article, nangu article yëpp ba mu des benn article boobu noonu muy 86. 86 boobu nag, comme député moom kese moom lañ dese, yaakaar naa war na si mën sukkandiku par doxal si pour ñu mën ko xam ni li may xeex ni du xeex Cheikh Abdou Bara Dolly, mais xeexu député yëpp la, pour que seen gëdd ak seen cër nga xamante buñ soxlaa ministre war na ko mën a woo pour mu ñëw pour leeral li nga xamante moom la war a leeral.
Dinañ ñëwaat ci règlement intérieur boobule, waaye déjà ci la nga xamante ne jot na rot ci ñi teewoon foofu noonu ca Genève, la ñu wax ci kàddu yi gënoon fës mooy dañu fa jël ay kàddu dige ne Sénégal dana réhabilité ki nga xamante ne moo di Karim Wade. Bu ñu taxawee ci ponk boobu, lan nga ci xalaat?
Waaw, li ma see xam mooy ñooñu bu ñu koy wax, fan lañ sukkandiku bu wax ko? Waxuñu ko pour seen coobare, ndax ñoom duñu ay politiciens, ay magistrat, ay juge lan. État moo leen yebaloon. Est-ce que état bi mu leen yebalee, ñoom li mu leen jox dafa wuute ak ñoom lan wax? Loolu lépp lu war a leer la. Kan moo ko war a leeral? Ministre bi nga xamante ne ministre de la justice bi del décision pour dàq leen, kooku moo ko war a leeral, ak ministre affaires étrangères bi nga xamante ni mooy yor diplomatie ba Sénégal. Kon jàpp naa ne lan fa mën di wax rek, lu mu mën di doon, engagé na état bi. Engagement boobu ñu jëloon pour si kanamoon ak Nations Unies ak maanaam droit de l'homme, kooku yaakaar naa ne du ñu deltu ginnaaw mukk pour que delluwaat si li nga xam mooy décision boobu noonu. Léegi nag loolu nag li nga xamante ni moo tax ma def ko pour bëgg nag peuple bi xam lan mooy nekk si ginnaaw loolu ak lan moo waral ñoom ban demee, bu fekkee joxu leen woon loolu rapport boobu noonu, lan moo waral ñoom ban demee ñu wax wax boobu noonu, dafa war a leer aussi.
Ànd nga ci ñu réhabilité Karim, waaw wala déet?
Mais Karim, ku ne xam na ni mooy yoon, ndax li ki ko condamné muy kuréel gi nga xamante ne moo ko condamné di CREI.
CREI.
CREI boobu noonu amul benn valeur boo xam am na ko. Tey ñoom si seen bopp dem na tey jii ba bëgg a dindi CREI, xamuñu ban yoon la ñuy jaar. Man mii di wax ak yow, ñëw nañ pour ma def proposition loi sax pour ñu dindi CREI, mais am na yoo xamante ni waa APR.
Ñan ñoo ñëw, ñan?
Waa APR pour que man ma def proposition de loi pour ñu dindi CREI yi, mais maa ngi leen di xaar si loolu, ndax CREI yi comme ñoom ñoo ko génnewaat condamné si maanaam benn nit muy Karim Wade, bi mu condamné le CREI yi dafay nelaw, te yaakaar naa génn na ay milliards yoo xamante ne ay mission rogatoire yoo xamante def nañ ko si àll bi, mais milliards yooyu noonu dafay naax naax saay, mais wut naax saay. Dañoo war a xool def maanaam càmbar ak jànkar yoo xamante ne ñoom li ñu génn ci xaalis pour def ko ay bitim réew yooyu, mais xaalis boobu ñaata la? Loolu lépp ay lu war a leer loo xam ne leerul. Kon nag duñu jàpp ne yaakaar naa CREI ku ne xam na ni baaxul. Kon comme xam na ni baaxul, at na Karim Wade condamné ko, damaa def ni pour ñu delloo ko ay droit civil ak civil am mooy li nga xamante moom la waa droit de l'homme wax.
Ci wàllu règlement intérieur bi, ñu ñëwaat si commission yi yokk na, ndax opposition bi gis na ci modification yooyu am ay avantage wala ngëneel par rapport ak ba tey liggéey gi ci biir assemblée.
Waaw, commission yokk yi, ku ne xam ne dafa am benn groupe de travail boo xamante man ci laa bokkoon. Le président groupe parlementaire Serigne Cheikh Bara Dolly moom moo ñu yebaloon ñu dem teew, man ak Mamadou Lamine Diallo, Toussaint Manga, ñeneen ñi nga xamante ne ñoo si bokkoon mooy Aïda Mbodj ak ki nga xamante ni moo tudd mooy le député Malick Gakou. Ñun ñëpp ñu demoon Saly fekkee. Ba ñu demee tamit ba ñu waxee dégg nañu, ndax ku ne xam ne 10 commission ak benn moo amoon Assemblée nationale. Tey ñu yokk ko def 14 commission, lu am solo la pour que mën a gën a liggéey liggéey bi nga xamante ni moom la ñu war a def. Ndax am na si commission boo xamante ni dajale woon na 15 ministère. Te yaakaar naa 15 ministère benn commission yor ko, yenn commission yor ñaari ministère, ñetti ministère, loolu du yoon. Te ku ne xam na ne léegi ministre de budget amatul. Léegi comme ministre de budget amatul, ministre des finances kese la. Ministre des finances, est-ce que mën na ñëw di continuer di def commission technique pendant 60 jours yi nga xam moom lañu constitution bi wax? Kooku tamit il faut ñu xoolaat nan lañ koy def. Loolu moo waraloon bi nga xamante ni waxtaan nañ si ak li nga xam constitution bi dindi na ko ci premier ministre amatul. Léegi est-ce que loolu dañ koy bàyyi mu nekk ci suñu loi règlement intérieur Assemblée nationale, nekk loi organique? Kooku tamit mënut a nekkati. Moo tax yooyu yëpp ñu war ko mën a sensé pour dindi ko, pour que maanaam ñu mën a def yokk commission yi.
Man li ma la bëgg a laaj, sëñ Abdou, mooy ci sa expérience parlementaire bi nga am depuis 2017, tey jii ci wàllu règlement intérieur, lan nga xalaat ne war nañ ko indi comme coppite, comme réforme, pour que Assemblée nationale mën a nag répondre ci li nga xamante ni mooy attente yi, li tax ñu yóbbu ko fa dëgg-dëgg ak li tax ñu yóbbu leen fa? Lan nga jàpp ne war na am réforme tey jii ci règlement intérieur lu mën a dimbali askan?
Xam nga dañuy tàmbali réforme bi te àggalagul. Ndax fi mu toll nii maanaam yaakaar naa ne ñeent ponk dong la jot a def. Neen dañu fii bu mois de avril incha Allah dañuy soppi règlement intérieur bi. Ku ne xam ne règlement intérieur bi méngoo wut jamono yi ak bëgg-bëgg député yi ak ni ñuy doxalee. Ndax fi mu toll amuñu benn pouvoir pour doxal, amuñu benn pouvoir pour contrôler.
Amu leen contrôle.
Non, mënuñu contrôler, ndax ki ngay contrôler tey, même bu fekkente ni député dem na ci ministère pour contrôler ko sax, doo gis ministère boobu. Boo demee benn direction pour contrôler direction wala nga dem pour bëgg a xam, dañuy nëbbu. Kon bu fekkente ni tey jii li nga xam moom la dese woon muy 86, article 86, comme noonu la ko waxee, loolu rek lañ dese. Léegi loolu ñu dese nag si lañ mën a sukkandiku pour jéem a xool nu ñu ko mën a yokkee. Statut député ñu génne waat ko, yokk ko, jéem a xool aussi tamit nan la ñuy def maanaam ba opposition ba nekk foofu am doole. Ndax man boo gisee bi ñuy dindi poste premier ministre, ma def 25 amendement yooyu yëpp, li tax ma def ko mooy gën a joxaat gëdd assemblée, ndax yaakaar na opposition bi war nañ ko may benn dayo ak benn droit ci règlement boo xamante chaque année dana déposé maanaam ñaari demande enquête parlementaire yoo xam ne dañu koy validé. Te tey am na juróomi enquête parlementaire yoo xam ne ñu déposé nañ ko, yoo xam ne kenn validé wu ko.
Léegi itam dafa am beneen feebar boo xamante ni dafa dal politiciens yi Sénégal, mooy dañ leen di fal pour ñu régler ay problèmes. Waaye souvent bu ñu ñëwee ci posture bi ñu nekk, moom mooy déterminer seen taxawaay seen ci mbir yi nga xam ñoo ngi koy xeex. Tey jii xëy na yaa ngi ci opposition, yaa ngi am taxawaay bii. Macky Sall ak ñooñam tey jii bi ñu nekkee ci opposition, dañu jàppoon ne dañu war a réformer Assemblée nationale. Y avait des réformes très fortes yoo xamante ni annoncé woon nañ ko. Bi ñu accès, gisuñu mbir yi soppeeku. Yow loolu tey jii en tant que politicien boo koy expliquer, lan la lu waral lool, lu waral jamono bu nekk li ñuy yéene duñ ci mën a egg?
Xam nga jikko yi moo bokkul. Politicien am na, mais politique tamit dafa am ñoo xam ne noonu la ko doxee. Gis nga, politicien du caay nga ne da ngay wax ni loolu def wala nga sàcc àllu réew mi. Da ngay nekk nit koo xam ne da nga war a nekk un bon exemple. Looy wax lu nekk mun say waxi démb ak say waxi tey ñu méngoo pour askan wi mën la gëm, pour que bàyyi la xel. Ñun bokkuñu ak ñooñu nga doon wax. Ñun ñëw nañ, jàpp naa ne képp koo xam ne bokk nga ci famille bi ñu bokk, doo wax lu du dëgg. Man loolu laa jàpp. Ba tax na sama taxawaay bii ma am, ëllëg si lu man di am tamit, taxawaay boobu laay continuer di am, ndax yaakaar naa ne lii ñuy def nii dana am article pour ëllëg. Moo tax combat boobu noonu, ñun jàpp naa ne li nga xam moom la ñuy sumb, li ma la wax mooy ma nekk benn député ak ma nekk 10 député ak 100 député ànd seen man, dinaa ko sumb te dinaa continuer, dinaa si ko mat. Jàpp naa si am ndam, ndax Assemblée nationale bari na lu fa sensé loo xamante ni man mi maa tax mu sensé. Lu si mel ne maanaam bi nga xamante ni tey plénière yi jot na, ñu ba ñoo jox ay 5 minutes, jàpp naa ne si man la sukkandiku jóge ci règlement article 48 bi pour que ñu joxaat ñu 5 minutes yooyu xam moom la règlement bi jox pour ñu ko. Loolu lépp dafa am yoo xam combat moo koy mayee. Combat boobu nag chaque jour ñu ngi si kanam, bu ñu geesoo gis ñi nga xam ñoo la war a ànd si groupe bi pour ñu ànd pour mane ko pour am ndam ci loolu.
Yéen a ngi ci dialogue national.
Waaw, xam nga dialogue national bi, li ma wax mooy ñi ngi ci ak dialogue politique bi. Li tax ñu nekk si mooy ñaar la. Ku ne xam ne président Pape Diop Affaire parrainage bi moo ko éliminé pour mu nekk candidat. Bu mu doon dem élection encore, ñu bàyyi parrainage boobu noonu, li ko éliminé woon dana ko éliminé waat. Am na ñeneen ñoo xam war na éliminé waat. Tey bu fekkoonte ni maanaam parrainage amul, Macky Sall du dem du jàll premier tour. Kon Yàlla dogal na loolu loolu la ñuy jéem a xool nan la ñuy def ba nga xamante dañuy dindi parrainage bi. Ñi nga xam dañ leen a condamné, nga xamante ni code électoral moo tax ko mu ñu nekk candidat, ñu jéem a xool noonu nan lañ koy mën a dindee. Yooyu yëpp ay waxtaan lay doon.
Kon daal kon le dialogue n'est pas national, c'est un dialogue politique.
Non, dialogue politique ak dialogue national la.
Non, dialogue politique moo commencé.
Ba pare xool li nga xam ne mooy économique réew mi yëpp lañ ñu ngi siy wax fi doon
Mais ba tey jii installé guñ ki nga xamante ni moom mooy ki nga xam moom moo ko jiite.
waaw.
Tey jii ndax booba ba tey am ngeen suffisamment de garantie pour ngeen jàpp ne mbébét yi ngeen ci am, bu ngeen ci duggee di ngeen ko ci?
Waaw, xam nga ñun bi nga xam ne dañoo bokk ci coalition, bokk ci benn front, ñun en tant que représentant de Bokk Gis-Gis, boobu président Pape Diop mi ngi woon Màkka, Mamadou Diop Decroix man moom lañ yebaloon ak moom mu yore kaddu gi ak ñi nga xam ñoo bokk ci opposition bi. Ba ñu demee tam lan wax dégg nañ ko. Ba ñu fa jógee, ñi nga xam ñoo dugg ci ñoo yore dialogue politique bi, ñu Déthié Fall moom moo ko yore, représenté front bi. Kon jàpp naa ne lépp loo xamante ni ñu ngi koy def pour le moment, comme àggalagun loolu noonu, xamagun fan lañ toll, ñu ngi ñuy rendre compte. Mais li am solo rek mooy ambition bi nga xamoon nañu am, ambition la boo xamante ni pour réew mi am dal, am jàmm, ëllëg lu ñu gën a gën ci élection ñu mën ko def ci jàmm te benn
D'accord. Damay delluwaat Assemblée nationale, ndax sànq da nga wax ci règlement intérieur, mais responsabilité député bi it day engagé wu, moo xam ci doxalin bi, ci wàllu absentéisme yu ni mel. Mais ku mel ni sa leader bëriwul lu nga xamante ne dinañ ko gis muy teewee daje yi, lu waral lool?
Waaw, xam nga absentéisme wax nañ ko, mais loolu lépp Loolu lépp wax nañ ko.
Ah, Pape Diop député la.
Ku ne xam na ne président Pape Diop mi ngi ñëw, c'est-à-dire li nga xam moom ngay gis moi bu ñëwee ñun ni ñuy def, mais Pape Diop heure bu ñëwee danañ toog assemblée, après bu dem jotee mu dem.
Ñëw bi bariwul de.
Mais nag comme président assemblée nationale nekk président Sénat, am na yoo xamante ni tey jii yaakaar naa ne ak député yi ma gis, façon député yi ma gis ni doo fa nekk di jël parole ñu lay saaga wala ñoo toroxal.
Sëñ Bara, ñëw bi bariwul de. Sëñ Bara, ñëw bi bariwul nag.
Bi mu nekkee vice président assemblée nationale, ku ne xam na ne président na pour nekk huitième vice président assemblée, lan moo tax ñu nangu ko, ñu nangu poste boobu noonu?
Loolu moo tax du ñëw.
Loolu lépp pour bund xataal ko, pour pousse ko pour mu jéem a génn. Mais Pape Diop ku ne xam na ni lépp loo xam mooy soxla askan wi ak peuple bi ci la nekk.
Mais bu ñu demee ba assemblée ñuy xool daraja ak posture bi nga am pour xool ndax war nga mën a bokk ci waxtaan yi wala déet.
Non, li am solo mooy du question daraja ak waa ku ne xam na ni foofu muy toog tey moo fi jiitu woon, te bu doon xool daraja wala costume am kon du fa toogaat. Ndax
Ndax du
Mais warul
tey ji
joxe chaise bi bu
ëppale boppam, warul
non,
fekkee moom du fa nekk
ëppale boppam.
ëppalewul boppam pour que mu bañ a ñëw nekk assemblée.
kay na ko jox keneen.
Ndax tey koo xam accepté nga nekk député rek, xam nga ne accepté nga pour liggéeyal sa réew. Te yaakaar naa ne bu ñëwee toogaat ci suuf te lu toog si kaw, xam nga ni am na loo xamante ni parfait na.
Mais Aram, li mu wax dafa am solo parce que dañu seetlu aussi ne sunu réew yi, souvent boo xasee occupé yenn poste yi, muy premier ministre, gis nañ Souleymane Ndéné Ndiaye, moom dafa dindi bosam, moom dafa dindi député bi joxe ko ne day jàngi xawma anglais xawma lan. Moo gën a màgg mandat bi nga xamante ni askan bi moom moo la koy jox ngir nga dem teewal leen fa. Damaa jàpp ne Sénégal war naa tax nag nga dékku ay saaga ak ay xaste bu dee jaral na la ko. Tey jii moo tax argument bi ne saaga ak xaste moo tax Pape Diop du ñëw Assemblée nationale, c'est un argument qui est irrecevable.
Non, néew ma la Pape Diop du ñëw assemblée, mais dama ni Pape Diop mi ngi ñëw assemblée, mais comme ñoom ni ñuy gis assemblée ñuy wax di jël ay kii, Pape Diop tamit du def loolu wax dëgg yàlla. Mais chaque jour que maanaam heure bu ñu wootee plénière, bu amul ngant da nga ñëw. Bu mujj bii nga xamante ne woote nan, man maa yor procuration, maa ko wooteel, ndax boobu saa boobu moom mu ngi woon Touba. Te loolu article bi règlement intérieur permettre na ko député fay xam ne mënuloo ñëw.
Kan moo ngi woon Touba?
Président Pape Diop bi nga xamante ne màggal gi jot na laa wax.
Mais xam nga yow xam nga yow mi nga xamante ni yow mi nga am cër Touba, war am taxawaay boo fa war a am sax, yaa ngi woon Dakar wut ngant pour Touba.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mais Pape Diop moom mooy kan en réalité ba ëppale boppam di ñëw Assemblée nationale?
Pape Diop dañoo ma la ëppale na bopp assemblée, mais nit ku nekk am nga ngant boo xamante ne woonante mënuloo ñëw, nga am li nga xam moom nga sukkandiku ci règlement bu may la ko, mooy am nga droit député bi nga xam ne moo nekk ci yow wala mu déggal la, nga def procuration jox ko ko dootu Pape Diop jox mooy absenté.
Mais bu ñëpp defee procuration, àdduna tukki.
Mais am na ñoo xamante ne tey jii Moustapha Niasse moo tax absenté, Moustapha Niasse ñëw assemblée tant que président du ñëw assemblée nationale.
Du yoon, du yoon.
Mais loolu nag kon moom si ma la war a tàmm, ndax moo njiitu réew.
Mais du yoon.
Loolu moo tax que ñun ci règlement bi am na loo xam ne bëgg na ko def moom jëm si mbirum daan, ndax jaakaar naa député bu ñu la falee, même commission technique ak commission finance da nga war di présent. Léegi ñu wax ne léegi li nga xamante ne mooy li njëkk mooy képp koo xam bokk nga ci commission, da ngay toog ci siège yi, ñu bind sa tur pour ñu xam ne boo am manqué ñëpp xam ne yow da nga manqué.
D'accord.
Bu jotee def ay sanctions, ñu sanctionné la.
Il faut régler ça.
Mais loolu ñu ngi ci te incha Allah da nga ko dugg ci règlement bi.
C'est ça.
Coowal 94 milliards yi, dégg nañ tey doyen des juges jël na ay matuwaayam ngir fexe procureur de la République mën a def réquisitoire ci liggéey bi nga xamante ne nii door ngeen ko si par rapport à ça, mais surtout ñaari plainte yi nga xamante ni dugg na, te plainte yi sax léegi fu ne lay bàyyee ko, ndax ku mel ni Mamour Diallo sax moom it teg na plainte. Liggéey gi ngeen jot a def, am ngeen yaakaar ne dana am loo xamante ni dina ko indi ci lu yees ci doxalin, bu fekkee ni ci déglu gi benn pàcc rek lañ déglu ci biir enquête?
Xam nga temps yi moom plainte dafa xew, ndax ku ne da nga dégg ma day def plainte, mais plainte yoo xam ne du am benn mujj, ndax lu neexul procureur, neexul président Macky Sall, neexul ministre de la justice, plainte boobu du mujj fenn. Ndax jàpp naa ne avant ñuy def enquête parlementaire bi, commission bi, Ousmane Sonko déposé na ñaari plainte.
Bi nga xamante ne li ñu ko règlement intérieur may Assemblée nationale, commission de enquête bu xasee ubbi ban tàmbali ko, 6 weer la am sañ-sañ. Bu fekkente dem na ba 5 weer, justice bi maanaam laaj wala mu ubbi, su boobaa commission de enquête bi day naax saay. Ku ne xam na ni bi nga xam ne ñu ngi war def plénière boobu sax wala bu topp ñu def ko, ndax boobu doyen de justice woo na Ousmane Sonko ba pare. Kon jàpp na lépp ay violé yoo xamante ne violé na ko. Ñaareel bi, bi nga xamante ne commission de enquête bi jàll na, ku ne gis na le président commission muy Cheikh Seck gën na def point de presse di setal Mamour Diallo. Te yaakaar naa ne député ak Assemblée nationale du kuréel goo xam ne dafa war a setal nit di taqal nit.
C'est pas son
Te aussi li am solo mooy Ousmane Sonko li mu génn muy information, ñun ñëpp di Sénégal yi xam na ni 94 milliards yi am na. 94 milliards yooyu nag, est-ce que fay nañ ko wala fay ñu lépp? Mais am lu si jot a fay. Mais bu fekkente ni tey jii Sénégal, état bi nga xam moo ko yore dafa war a porter si ñaar ñëpp, muy kii wala kee. Bu fekkente ni kii dafa jël maanaam benn créance jënd 2 milliards 5 jox ko benn famille, moins de 200 nga am 91 milliards, kooku tegu ko fenn, kooku état muy complice bi. Ki nga xam moo signé document bi nag mooy Mamour Diallo. Kon loolu mooy li nga xamante ni moom la moo si dugg. Kon man dama jàpp ni xëy na peut-être détournement mën naa ni gisuma ko si, mais luubal gi moom am na, ndax yaakaar naa créance bi nga xamante sax moom lañ wax ni Tahirou Sarr moo ko am, créance bi ni ko si turu Tahirou Sarr. État jot na maanaam fay wala fayu nag, xam naa ne am na ay décaissement yoo xamante ni jot na am, yoo xamante ni ay signature am na si ay sanctions yoo xamante ni ku ne xam na ni gouvernement bi am na sanctions yu est-ce que sanction yooyu noonu lan moo ko waral?
Mais Def enquête. Logique dafa laaj nga def recoupement.
Waaw.
Déglu kii, déglu kii. Yéen enquête benn pàcc rek ngeen déglu.
Waaw, xam nga ñoom Xam nga ñoom bu fekkente ni tey xam na ne ñun lu ñuy def du yëf mujj fenn, du yëf dara lu du yëf politique.
Ndax keneen ka nanguwul teew.
Ñun képp koo xam yaa ngi ñuy xaar si mbirum foo doo ñu fa gis. Ñun dañoo déposé juróomi enquête parlementaire njëkk a déposé. Yéen déposé ay milliards la, Petrotim, Prodac, ArcelorMittal, ku ne xam na ni maanaam Big Togo, affaire passeport, carte d'identité yi. Mais kooku lépp Sénégal da nga ko war a xam. Centaine de milliards boo gis tey Sénégal bloqué, lan moo ko waral? Tey benn sànc mënut a avancé bu mag, dëkk bi amul xaalis, xaalis bi nga xam ne dañu ko waroon a am mu dugg si réew mi, ñu jël ko saaxar saaxar ko, yenn ñu maanaam ñu bàyyi ko pour seen intérêt bopp, bañ ay intérêt peuple bi. Bu ñu wooyee si loo xamante ne 94 milliards xam na ni am na, signature bi am na, xaalis bi génn na wala génnul, am na si jot a génn. Kan moo signé document bi? Mamour Diallo mooy signé, Mamour Diallo mooy premier responsable. Loolu moo tax que maanaam doyen de si boppam tey bu fekkonte ni Mamour Diallo wujj na si yoon, bu fekkonte ni dëkku droit la, dëkku démocratie la, dañ ko yóbbu si prison bi.
Pape.
Man Aram, soo ma ko permettre, ah, dama bëgg ñu aborder ak moom question ndox bi Touba, parce que gisoon nañ ko daaw mu amoon ci taxawaay bu am solo. Ren jii ñu gis ne li nga doon jooy daaw, daanaka loolu la ñu gisaat ren.
Wala lu ko raw.
Wala lu ko raw.
Waaw.
Tey jii question boobu, yow lan nga xalaat ne moom moo ci solution fi mu ne nii? Gisoon nañ aussi ne Mansour Faye abordé woon na la gratuité de l'eau à Touba, la question ne Touba mënul continuer di bañ a fay ndox. Serigne Mbaye Thiam déggaguñ ko ci question boobu. Nan nga jàpp ne yéen aujourd'hui à l'Assemblée nationale nan ngeen war a jëlee problématique boobu en charge ba ñu régler ko définitivement?
Xam nga problème mu Touba da di problème boo xamante ni depuis bu ma ñëwee Assemblée nationale, 2 at yi nga xamante ni plénière bi jàll na yépp, dégg ngeen sama di jàppante ak Mansour Faye. Bi nga xamante ni Mansour Faye jóge na fa tamit, ki nga xamante ni moo fa nekk moo sax moo gën a yës Mansour Faye. Ndax tey jii problème bi ñu gën a dal, bi ñu gën a métti yépp ci màggal gi mosuñu dal, ndax 30 forage moom am moo am Touba yu doon tàkk.
Mais nee nañ 30 yëpp ngi tàkk.
Mais 28 forage Abdoulaye Wade moo ko fa def. Ñoom ñaari forage lañ def Touba depuis 7 at.
Mais est-ce que forage yi mooy solution bi?
Waaw, mais xam nga dafa am loo xamante ni pour le moment forage mooy solution, ndax comme xam ne Lac de Guiers bi fi mu nekk ak fi Touba nekk mënut a ñëw, ndax dafa kawe fii suufee. Léegi lan la mën def mooy Voilà, léegi lan la mën def mooy jéem a créer yeneen forage yoo xamante ni bu si mel ni Touba Boko, bu si mel ni maanaam Sadio ak yeneen, pour ndox mu neex ma ñu gas fa ay forage indi ndox moomu Touba.
Sadio bi ñuy wax noonu.
Mais ñan ñoo ko war a def? Bu fekkente ni état bi mënut a ay responsable, ñun ñi nga xam ay murid lan, man bu ma sëriñ bi sasee ñaari forage ma gas ko, am naa xaalis, keneen bu ko sasee mu def, keneen bu ko sasee mu def ko. Mais lan moo tax moom ñoom état mun ñu encadré ñun ñu gas ay forage dugal ndox mi Touba, bàyyi faa léegi ñëpp ñu mën leen a sas ñu gas ay tuyau, état accompagné lu ñu créé loo xamante ni si Touba, loo xamante ni kenn du ko tudde fayu ndox, mais barkeel la doon la fay mën a jógee di dugal si biir dëkk ba. Mais 5 milliards yi nga xamante ni tey moom la Touba war a génn ci fayu ndox, loolu moo tax moo tee nelawloo état bi, te loolu du ñu nangu mukk état di fa dugal loxo pour Touba di fay ndox.
Léegi dige yi nga xamante ne def nañ ko ci cérémonie officielle bi, ministre de l'Intérieur réitéré waat na ni gouvernement dana def kéemtalaay kattanam ba lu mel nii bañ a am, ndax année prochaine ak at bi ci topp it màggal gi ci nawet gi lay nekk.
Ndax Ndax yow gëm nga ko?
Ndax loolu dal na seen Déet, man yow laay wax, man dëgguma.
Ndax gëm nga ko laa wax. Waaw, loolu li ma wax mooy xam nga ni yow mii gëmoo ko, te man gëmuma ko, te peuple bi gëmuñu ko, si Touba gëmuñu ko, ndax 7 at mënoo ko faa nekk defuloo dara Touba, am mandat 5 at, benn at bi dem nga diggee fa loo xamante ni wér na yow Dakar gi nga xam ne fa nga nekk mooy problème mu terre bi dafa taxaw.
Tëli bi jëm Kër Samba Kane dafa taxaw, ñoom ñëpp jël na seen bagage. Aéroport baa ngi ñu ngi koy fay pareegu, sant Abdou Diouf Diamniadio ñu ngi koy fay. Amuloo xaalis boo xam 70 milliards la ñuy fay dette extérieure. Ñun nga xamante ni pour ñu am salaire sax day jafe fi mu toll nii, France moo doon fayal mois bi passé. Léegi loolu économique bi daanu, nan la ñu mën a sukkandiku pour def loolu Touba? Nee na dana fa def maanaam aéroport. Aéroport ñaata milliards la? Fan la koy jëlee xaalis boobu noonu ci 4 at? Nee na dana fa def maanaam seen industrie, fan la jëlee xaalis boobu noonu?
Ambition ak vision daa baax.
Waaw, mais xam nga li am solo mooy nit ki booy wax da ngay wax loo xamante ne ay réalité ak lu mën a nekk la. Gis nga maanaam bëgg lu neex sëriñ bi wala bëgg loo xamante ne xëy na si am ay poñ pour murid yi gën la bëgg, loolu tax nga wax loo xamante ne mënuloo ko. Macky Sall mënut a yokk Touba si li mu fa def nii, mënu su defaat dara. Ndox mu Touba ñun ñoo ko war a régler suñu bopp. Am na ay proposition, jox naa ko sëriñ bi. Sëriñ bi maa ngi koy déglu, na jox murid yi ndigal ni ñu defe maanaam gay Masaalikul, maanaam Masaalikul Jinaan bii defa université bi, nañu jox murid yi ndigal ñu dem wut ay forage. Murid bu nekk ñu sas la ay forage, ñu ko mën ñu fas ko, ñi mën a gas ñu gas, ñu mën ñu encadré tari kere yoo xam ne état moo nekk ci kaw jàppale ñu. Dafay mën a génn tamit dugg ci keesu Touba pour que ñu mën a defa Touba.
Jërëjëf.
Mais 52 milliards yi nga xam ne moom la Touba diggante màggal gi, mais pourquoi mënu si jël 5 milliards di ko defa Touba chaque année? Voilà.
Kon laaj ko aussi ndax contrat total bi ñu doon laaj ministre bi jox na ko.
Jërëjëf. Pape. Non, da koy denc ba après pub. Alors dañuy dem seetaani page publicitaire, dellu si jublu ci xibaar yi, bu ci noppee daal di dellu si waat si suñu gan.
Voilà.